سيدنا محمد خير من أرسل رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن انتهج منهجهم إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey ñu ngi war a tàmbalee ci laa yuhibbu llahu aljahra bissuui min alqawli illa man zulim wa kaana allahu samian alima. In tubdu xayran aw tuxfuuhu aw taafu an suu fa inna Allaha kaana afuwan qadira. Borom subhaanahu wa taala su dàqee ak cofeelam, loolu day wane kon safaanu cofeelam mang fa, te mooy ak mbañeelam. Su fekkee ne suñ borom dane bëgguma nangam, loolu lañ koy déggee mooy kon loola dama ko bañ. Suñ borom subhaanahu wa taala dafa wax fii ne laa yuhibbu llahu aljahra bissuui min alqawl illa man zulim. Yàlla bëggut aljahra, li nga xamee ne mooy ak fésal, bisuui ci loo xam ne lu ñaaw la, min alqawli ci ay wax. Yàlla bëggut ko di ko fésal. Yàlla bëggut kuy fésal wax joo xam ne dafa ñaaw, illa man ndare koo xam ne zulima dañ koo tooñ, bil binaa lil majhul, loolu jumhur jàng. Illa man zulim mooy lu dul koo xam ne dañ koo tooñ. Mel ni ki su fekkee ne dañoo sukkandikoo qiraa boobu, muy qiraa bi ne illa man zulima, day mel ne kon istisna bi dafa nekk istisna munqati, mooy lakin man zulima falahu an yaqula zalamani fulaan. Koo xam ne tooñ nañ ko moom, bu ko neexee mën naa wax ne diw sàngam tooñ na ma, diw sàngam tooñ na ma. Kalam ko tooñee itam mën na ko wax. Ala kulli xaalin, ahlul ilmi, boroom xam-xam yi dañoo wuute fi kayfiyati ljahri bi suui alladi yajuzu liman zulim. Maanaa waa ji nga xam ne dañ koo tooñ, nan la mën a fésale li nga xam ne ak suula, maanaam wax ji nga xam ne suula, nan la ko mën a fésale? Am ñu wax ne huwa an yad'u ala man zalamahu, mooy nga ñaan ko Yàlla, nga ñaan Yàlla ki la tooñ. Kenn ku ne xam ne ñaan Yàlla ab julit, loolu maanaam bokk na ci min baabi aljahri bi suui min al qawl, waaye gannaaw dañ laa tooñ, loolu sañ nga ko. Am na ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne nee nañu li nga xam ne mooy aljahru bi suui, béral loo xam ne suula lu naqari la ci koo xam ne dañ koo tooñ, mooy mu ñaan Yàlla ka nga xam ne moo ko tooñ. Am ñu wax ne bu fekkee ne dañ laa tooñ, man ngaa wax ne diw sàngam moo ma tooñ, fulaanun zalamani, wala diw sàngam ab tooñkat la. Loolu itam maanaa sañis na ko. Am ñu wax ne mooy koo xam ne dañ koo forcé ci mu wax lu ñaaw, muy baatu kéefar wala lu demee noonu, waaye ci forcé lañ ko ko defee, loolu dagan na ci moom. Waaye su boobaa bu fekkee dañoo wax ju mel noonu, kon day mel ne aaya bi dafa ñëw ci li nga xam ne mooy ikrah, muy forcé. Yàlla bëggut wax ju ñaaw ju ñuy fésal lu dul koo xam ne dañ koo tooñ, forcé ko wax loo ko loo xam ne waru ko wax. Loolu am na ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne fii wax nañ lu mel noonu. Fathul Qadir, Shawkaani dafa wax ne alzahiru min al aya annahu yajuzu liman zulima an yatakallama bilkalaami alladi huwa min assuui fi janibin min zulmihi. Maanaa li wér daal te feeñ ci aay bi mooy képp koo xam ne dañ laa tooñ, moo xam dañ laa wax lu la naqari lool, ŋàññi la mbaa ñu saaga la, boo demee te ka nga xam ne moo leen di àtte, bu la waxee lu mu la wax mën nga koo wax, jaaraat ca baat ya, doonte baat yooyu xam nañu aljahru bi suui min qawli lay doon, waaye gannaaw ci ak tooñaange moom ci lañ la ko defe, te itam da ngay nettaliwaat rek, su boobaa loolu moom nee na dagan. Ndax li ci gën a bari tooñkat yi dañuy bëgg a ëpp coow ña nga xam ne ñoom lañu tooñ, di faral di dal ci seenub kaw, di faral di dal ci seen kaw.
Kon su borom subhanahu wa taala ala kulli xaalin bëggut képp koo xam ne kenn tooñu la ngay béral wax ju ñaaw. Te wax ju ñaaw da ngeen ko faral di dégg ci yenn ci doomu aadama yi léeg-léeg, moo xam aw ŋàññi lay doon, mooy gépp wax ju ban joo xam ne doomu aadama koy wax ca kaw, nga defee ñu diw sàngam day maanaam ni ma ne nangam, léeg-léeg sax ñu di ko ca tagg te fekk loolu bokkul ci li nga xam ne moom la borom bi bëgg. Suñu borom dafa bëgg doomu aadama maanaam li muy wax mu doon wax ju baax. Wa qulu linnaasi xusna, da ngeen wax nit ñi wax xusnan, wax ju rafet rafet. Waaye kenn bëggul nag suñu borom, wala suñu borom bëggul ñuy béral loo xam ne wax ju ñaaw la. Laa yuhibu llahu aljahra bi suui min alqawli. Xanaa kon dañ ciy dégg ne kon Yàlla bëgg na ñu béral wax joo xam ne du ju ñaaw. Laal la shakka fi zalik, yépp wax joo xam ne du wax ju ñaaw ñu di ko béral, sikki nekkul ci ne loola moom lu neex borom bi subhanahu wa taala la. La Yàlla bëggul daal mooy wax ju bon joo xam ne nit da koy béral te fekk amul sabab, waaye bu amee sabab sax mooy illa man zulim, suba loola dara du ca nekk. Borom bi teg ci ne wa kaana allahu samian, loolu day wat ni ko la tooñkat bi, xamal ko ne ko Yàlla mi ngi dégg liy bàyyikoo ci moom, Yàlla itam mi nga xam liy bàyyikoo ci moom. Ndax itam bu Yàlla daganalee ki nga xam ne moom la ñu tooñ mu béral lu ñaaw, teewul Yàlla dana ko xëccaat jëme ko ci la gënoon Yàlla te gënoon, mooy waa ji ñëw ci aaya bi nga xam ne moo ci sës. Amma wa kaana allahu samian aliman moom day wane ne suñu borom mi ngi dégg, day wane ne suñu borom mi ngi xam. Su ko defee yow mi nga xam ne yaay tooñ ba nga xam ne yaa ngi béral wax ju ñaaw itam, nga bàyyi xel ne suñu borom mi ngi xam ni ngay wax te itam mi ngi koy dégg. Yow mi nga xam ne dañ laa tooñ itam, nga bàyyi xel bu baax a baax ci bañ a jéggi la nga xam ne moom lañ la wax, nga di ko sosal naan wax na ma nangam wala wax na ma nangam, loo xam ne ci nekkul loo xam ne ci lu ñu la wax la. Kon loolu itam jullit bi war na ko bàyyi xel, rawatina ne war naa ne fawaasilul aaya yi mooy aaya yi fi nga xam ne fi lay jeexe, lu mat a bàyyi xel la lool. Amma bu dee Ibnu Kasir moom bokk na ci lim jëlee ci Mujahid, illa man zulim, nee na laa yuhibu llahu aljahra bi suui min alqawli illa man zulim, nee na huwa rajulu yanzilu birrajuli fala yuxsinu diyaafatahu fa yaqulu fa yaxruju fa yaqulu asaa diyaafati wa lam yuxsin. Mooy nit koo xam ne daa ñëw ci barab doon fa gan, kenn tëralu ko, kenn gënalewu ko nganale ko rafet, ba mu génnee di ko waxaat naa diw sàngam day daf maa, maanaa dafa ñaawal ci sama kaw. Su boobaa kooku dañ koo tooñ, ndaxte diyaafa muy ganale, ngeen bàyyi ko xel, li gën a dëgër ci àddina mooy waajib la. Maanaam doomu aadama joo xam daa wàcc fi yow, li gën a wér mooy dañ koo war a ganale. Laylatu dayfi waajibatun ala kulli muslimin, fa in asbaha bi finaihi mahruman kaana daynan alayhi. Ku xëy ci sa ëtt boobu nga xam ne la nga ko waroon a ganale ganale woo ko, bor la doon boo xam ne yaa ko ko yoreel. Fa in shaa iqtadaahu wa in shaa taraka, su ko soobee mu fayee ko, bu ko soobee itam mu bàyyi ko. Moo tax Ahmad ak ñeneen ñu bokk te ñoom dañ ne maanaam diyaafa ci boppam maanaam waajib la, diyaafa ci boppam waajib la. Benn waaye daa ma si ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa am dëkkandoo boo xam ne daf may lor lu bëree bëri. Sallallahu alayhi wa sallam wutal ko ab solution, ne ko da ngay génne sa bagage yépp ci mbedd mi teg ko fa. Ku ñëw rek bu la laajee waaw yow looy génne sa bagage, nga ne ko damaa am dëkkandoo boo xam ne kat daf may lor. Mu ne bu ko defee bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, waa ji xëy xëy rek génne bagage yépp teg ci mbedd mi. Ku ñëw ko borom ne ko waaye sëñ bi looy génne sa bagage yi, mu ne diw sànga dama am dëkkandoo bon rek. Mu ne kooku ne Yàlla na ko Yàlla rëbb. Mu jigi waa ji dëkkandoo bi jom moo ñëw ne ko sëñ bi dimbale ma ci bagage ñu dugalal ko ci biir kër gi, nit ñaa ngi may waaj a faata ak ay rëbb. Loolu yëpp sallallahu moo ko doon wutal ab solution. Ala kulli xaalin maanaa Ibnu Kathir dafa wax ne ci ahadis yi ak yu demee ne moom ci la ñuy sukkandikoo ba wane ne jëmmi ki nga xam ne dafa dëkkaale ak yow nga wormaal ko, respecté ko, rawat ni nga xam ne gan la, lu mënta ñàkk la. Waxoon nañ ne laa yuhibu llahu aljahra bi suui min alqawli illa man zulim. Borom bi tekki ne wa kaana allahu samian alim, tekki nag leneen loo xam ne mi ngi ko jëmale ci waa jiñ tooñ, te mooy in tubdu xayran, su ngeen feeñalee lu baax ak lu baax loolee nu mën a baaxee, ndax nakira la, in tubdu xayran aw tuxfuuhu wala ngeen nëbbu ko, aw taafu wala ngeen baale sax an suu'in ci lu ñaaw loo xam ne dañ leen koo def ngeen jégale ko, fa inna Allaha kaana afuwan, Yàlla ab jégalekat la ci jaamam ñi, waaye qadiran, ku mënoona fayeeku ci ñoom la ci li nga xam ne seeni bakkaar la. Kon nag na ngeen ko roy moom Yàlla subhanahu wa taala ci mooy jéggale te mënoon a fay. Kon in tubdu xayran Su ngeen feeñalee loo xam ne aw yiw la, wala feeñalu leen ko, aw tuxfu, wala ngeen nëbbu ko, aw taafu an suin, wala sax ngeen jéggale loo xam ne dañ leen koo def te muy lu naqari, fa inna Allaha kaana afuwan, mu jeexale Yàlla day moom ku mën a jéggale la. Xanaa kon da nga jéem a roy borom bi subhanahu wa taala. Qadiran, Yàlla di ko am kàttan la ci mënoon a fayeeku ci jaam ñi, ndax waxtu ne ñu ngi koy tooñ. Yow moomu nga xam ne yaa dañ laa tooñ itam, ba ngay waaj a dal ci kaw ki la tooñ, bàyyil xel ne waxtu ne yaa ngi tooñ Yàlla, te Yàlla qadir la ci mënoon a fayeeku ci yow ca fayeekuwut. Subaa kon jéggalal kii, bu ko defee hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan, suñ borom daal di jëflante yow ci anam googu nga jëflante ak sa mbokk moom. Kon nee naa ba tey ñuy bàyyi wala xel fawaasilul aay yi, ndax ay fawaasil la yoo xam ne waxtu nekk dafay dëppoo ak li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala doon wax. Borom bi tekki ne inna alladina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluuna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattaxidu bayna dalika sabila ulaika humul kafiruna xaqa. Ñi nga xam ne dañoo weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu daa mel ne dañoo weddi mboolem yonente yi fi jiitu woon, daa mel ne dañoo weddi mboolem téere yi Yàlla wàcce woon. Maanaa inna alladina yakfuruuna billah, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, wa rusulihi, weddi ay yonenteem, weddi ay yonenteem. Inna alladina yakfuruuna billahi wa rusulihi ala annahu istalzama dalika kufrahum bi ba'di alkutub wa rusul, la annahum kafaru billahi wa rusulihi jami'an, fa inna ahla alkitabi lam yakfuru billahi wala bi jami'i rusulihi, lakinnahum lamma kafaru bil ba'd kana dhalika kufrun billahi wa bi jami'i rusulihi. Wax ju am solo, borom Fathul Qadir wax ko, mooy dafa wax ne ahlul kitaab weddi wuñ Yàlla wala ñu weddi mboolem yonente yi, waaye daa am ci yonente yi ñu weddi. Ba ñu weddee lenn ci yonente yi nag, daa mel ne dañoo weddi jëmmi Yàlla mi leen yónni woon, waaye daa mel ne dañoo weddi mboolem yonente yi fi jiitu woon. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala benn yonente bu ko yónni woon ci nit ñooñee, maanaam weddi yonente boobu, suñu borom buy wax danaan nit ñooñe day weddi nañ yonente yëpp. Kazabat qawmu nuuhin al mursalin, gis nga mu ne nit yi Nuux yi weddi nañ mursalin ya, te moo ne moom dong Nuux rek la ñu yebaloon ci ñoom. Waaye day mel ne su fekkee ne da ngaa weddi ji benn yonent rek, weddi waale nga mboolem yonente yi. Nee naa la ahlu kitaab gëm nañ Yàlla, sikki nekku ci, waaye borom bi dane inna alladina yakfuruna billah, ñi nga xam dañoo weddi Yàlla, wa rusulihi, weddi ay yonenteem, te sikki nekku ci ñoom seen yonente gëm nañ, waaye bi nga xamee ne weddi nañ ñenn ci yonente yi, suñu borom da leen a itibaar ne gëmuñu benn yonent, itibaar ne leen gëmuñu Yàlla. Inna alladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna, yemuñ ci loolu, waaye dañoo namm an yufarriqu, bëgg a teqale, bayna Allahi, diggante Yàlla, wa rusulihi, ak yonenteem, bëgg a teqale diggante borom bi subhanahu wa taala ak ay yonenteem yi nga xam ne ñoom la yónni, ba tax am ñu ci soppi di gëm, ñu ci def ñu leen di bàyyi. Maanaam kafaru bi rusuli bi sababi kufrihim bi buxdihim wa amanu billah, fa kaana dalika tafriqan bayna Allahi wa bayna rusulihi. Maanaa weddi nañ yonente yépp ci sababu maanaa weddi gi ñu weddi ñenn ñi ba noppi gëm Yàlla. Weddi gi ñu weddi yenn yonente yi ba noppi gëm Yàlla, dafa mel ni que dañoo bëgg a teqale diggante Yàlla ak yonenteem. Wa yaquluuna, ña ngay wax naan nu'minu bi baad, dañuy gëm ñenn ñi, wa nakfuru bi baad, weddi ñi ci des. Te ñooñu ñoo yahudi, dañoo gëm Muusa, weddi Isa, weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nasaara yi gëm Isa, weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa yaquluuna nu'minu bi baad, su defee naan nu'minu bi baad, ñenn ñi dañuy gëm, wa nakfuru bi baad. Wa yuriduuna, ñu namm, an yattaxidu, bëgg a jàppe, bayna zalika, diggante gëm ak weddi googu ñuy def di séparé, ñu bëgg koo jàppe mu nekk sabiran, aw yoon wu ñuy jaar. Suñu boroom ne loolu ñi koy def ñoo di yéefari tigi, ñooñu nga xam ne ñoo bëgg a teqale diggante Yàlla ay yonenteem ñoo di ay yéefar dëgg-dëgg. Moo tax wa yuriduna an yattaxidu bayna dalika sabilan, moo yattaxidu bayna al imani wal kufri diinan mutawassitan baynahuma. Ulaika, borom bi subhanahu wa taala nee na ñooñu, hum, ñoom dong dong, alkaafiruuna, mooy ñi nga xam dañoo weddi xaqan, dëgg dëgg dañoo weddi borom bi subhanahu wa taala. Ulaika humul kaafiruuna xaqa. Borom bi tekki ne wa aatadna, waajal nañ, azaban, mbugal moo xam ne muhiinan, muy doyadil la, lil kaafirina, ñeel ñi nga xam ne dañoo weddi maanaa ñenn ci yonente yi. Ndax nee naa la weddi wuñ yonente yëpp, am na ñu gëm ci seeni yonent, waaye ba nga xamee ne weddi nañ ñenn ci yonente yi, suñu borom da leen a jàppe comme ku weddi yonente yëpp. Wa aatadna lil kaafirina azaban alima. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne yasaluka ahlul kitab.
Walladina amanu billahi wa rusulihi, sun borom ne ñi nga xam ne ñoom amanu billah, dañoo gëm Yàlla, wa rusulihi, gamaale mboolem yonente yi fi jiitu woon. Xanaa loolu mooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Walam yufarriqu, teqalewuñ, bayna ahadin, diggante kenn, minhum, ci yonente yi. Ñëkkuñu fanaan dañuy gëm ñii bàyyi ñii, ñëpp lañ gëmandoo. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Suñu borom nee nañ ulaika, ñooñee day, sawfa yutihim ujurahum, xalsat na leen a jox moom Yàlla seenub yool ëllëg yowm alqiyam, ndax la ñu def mooy li leen Yàlla sant. Suñu borom tekki ne wa kaana Allahu gafuran rahima, Yàlla ci boppam ku bari gufraan la, muy njëggal, waaye tam Yàlla ci moom rahiman la, ku bari yërmaande la. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy melokaan wi xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ràññi ko, mooy ñoom dañoo maasale gëm yonente yëpp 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 yëpp, waaye nag dañoo jàpp ne yonente bi alayhi salatu salaam diine moo folli mboolem diine yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon. Bu dee ñëlee moom niñ ko waxee rek, daa am ñu ñuy fekk ci yonente yi di leen gën, ci def ñu weddi leen. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne yasaluka ahlul kitaabi an tunazzila alayhim suratan, yasaluka ahlul kitaabi an tunazzila alayhim kitaban min as-sama. Yahud yi ñoo laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko danoo bëgg nga yéeg jëm asamaan, ñu di la gis ngay dem, maanaam nga bàyyi ko nii di yéeg, ñu lay xool ba noppi laa gis ñu wóor na ci asamaan nga dugg, maanaam boo ñëwee boo indee téere boo ne Yàlla ko wax na jëm. Waaw, yasaluka ahlul kitab, maanaam moo tax Fathul Qadir Shawkaani di wax ne humul yahud sa'aluhu sallallahu alayhi wa sallam an yarqa ila as-samaa'i wa hum yarawnahu fa yunazzila alayhim kitaban maktuban fi ma yadda'ihi yadullu ala sidqihi daf'atan wahida, kama ata Musa at-tawrat ta'annutan minhum ab'adahum Allah, fa akhbarahu Allah subhanahu wa ta'ala bi annahum qad sa'alu Musa su'alan akbar min hadha su'al. Xam nga ñoom liñ bëgg mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñoo kete fii ñu koy gis muy dem, ñu di ko gis muy dem, ñu di ko gis ba noppi koo gis ba mu wóor ne dugg na biir asamaan, mu def fa ab diir indi ab téere boo xam ne bu ñëwee da koy indi mu complété jumlatan wahidatan, nga xam ne téere bi kenn du ko wàcce mu nekk mu farraxan. Xam nga yonente sallallahu alayhi wa sallam alquran ji wàcc moom dafa wàcce mu farraxan. Qad unzila alquranu duna sunya laylatahu ila samai dunya summa ala qalbi nabii hajama bihi al aminu anjuman munajjama. Maanaam 23 at alquran daf ko doon wàcc ndànk par ndànk. Quran faraqnaahu li taqra'ahu ala naas ala mukk. Ñoom nag ñoo bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam jógee fii ñu di ko séen ba mu ne mes ci biir asamaan ci wàcc indaale ab téere ñu gis ko. Téere bi bu ñëwee jumlatan wahidatan lay doon. Nee na loola boo amee ci la ñuy soog gëm yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Borom bi subhanahu wa taala ne ko loolu bu mu la naqari, Muusa mi ma yónni woon ci ñoom doon nañ ko laaj lu gën a rëy loolu yow ñu la laaj. Faqad saalu Muusa akbara min dalik, laaj nañ Muusa lu gën a rëy loolu. Suñu borom ku xam yahud yi la maanaam. Faqad saalu Muusa akbara min dalik. Borom bi subhanahu wa taala faqad saalu Muusa akbara min dalik fa qaalu, bokk na ca lañ laajoon Muusa mooy mas nañ ko wax ne ko arina Allaha, wannu Yàlla jahratan. Laaj boobu def naa ci ñoom laa ko mos a dégg. Arina Allaha jahratan, xanaa ci ñu mujj ñi naan dañuy wane Yàlla. Arina Allaha jahratan, na ci ñuy wax dañuy wane Yàlla, seytaane la ñuy wane, wane wuñ borom bi subhanahu wa taala. Arina Allaha jahratan, ña ko waxoon nañ xool ba xam fuñ mujj. Mas nañoo wax Muusa ne ko arina Allaha, wannu Yàlla jahratan, nu tekki sun bët muy iyaanan. Borom bi subhanahu wa taala nee na fa axadathum assaiqatu, maanaa li nga xam ne mooy saiqa mooy sawara woo xam ne dafa bàyyi ko sawara dal ci seen kaw, wàcc ci seen kaw, ñoom ñëpp ñu faatu. Bi zulmihim, ci sababu tooñ googu ñu tooñ, te mooy laaj giñ laaj ak neen, ndax imtinaa ruya iyaanan fi hadihi alxaala. Loolu sikki nekkul ci ne fii ci àddina moom jàkkaarloo fi ak borom bi subhanahu wa taala loolu mënta nekk. Loolu moo tax yonte Yàlla Muusa li muy bokk bokk ci ulul xazmi yi ba mu waxee sun borom ne ko a rabbi arini anzur ilayk, sun borom li mu ko wax qaala lan taraani walakin undur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa taraani. Sun borom da koo wan loo xam ne moo ko gën a rëy ci bind, muy montagne yi, montagne yu mag yi nga xam ne ñoo la gën a rëy ci bind. Suñu borom ne ko xoolal montagne yi, su fekkee ne mën naa cee feeñ man Yàlla ba noppi montagne yi ne dégg te du yëngatu du xar, kon de danga ma mën a gis. Fa in istaqarra makanahu Fa sawfa taraani, waaye falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Ba mu borom bi subhanahu wa taala feeñoo doj wa, doj wi ci boppam daa xar toj. Moussa moom tam daa xëm, Moussa daa xëm, daa daanu xëm. Wa xarra Moussa saxiqa, loo xam ne defe naa ab yonent attanu ko nag, nga xam ne daa dem ba daanu xëm ba xiqiliku. Defe naa mel ne doomu aadama boo xam ne sori na ab yonent min baabi awla. Kon loolu kadalika lu mat a wattandiku la. Fa axadathum saiqatu bi zulmihim summa yemuñ ci loolu, waaye summa taxadu al ijla. Ginnaaw bi itam yemuñ ci tooñ googu, ginnaaw buñ gisee mujizaat yooyu, mooy Yàlla wàcce ci ñoom li nga xam ne mooy saiqa. Xam nga loolu jàngale woon nañ ca ci sooratu Albaqara, mooy wa id qultum ya Musa lan numina laka, fàttaliku leen ba ngeen waxee Musa ne ko lan numina laka. Gis nga, lan numina laka, duñ la gëm, hatta nara Allaha jahra, lu dul ne danoo gis Yàlla jahratan. Borom bi ne fa axadat kumu saiqatu, saiqa dal leen, wa antum tanduruun, summa baadnaakum min baadi mawtikum laallakum tashkurun. Ginnaaw bi suñu borom dekkalaat leen ndax ñu mën a sant borom bi subhanahu wa taala. Waaye taxul ñu yahudi, comme niñ ko bokk xamee, daa am leen Yàlla binde noo xam ne ak feltalu da caa ëpp doole. Summa taxadu, ginnaaw sigi ñu jàpp al ijla aw sëll, min baadi ma jaatuhum, ginnaaw bu leen dikkalee albayinaat, ay ayat yu leer nañ ñi yoo xam ne Yàlla nga ko jaarale ci loxo Moussa alayhi salaatu wasalaam, te mooy Yàlla alag gim alag noonu Moussa bi gënoon rey mooy Firawna ak ñam àndoon ñëpp ca waame wa. Ba nga xamee ne jéggi nañ maanaa falama wa jaawasna bi bani Israil al bahr, bi nga xamee ne jéggale nañ leen géej gi lu tuuti, ñu fekk fa aw nit ñoo xam ne ña ngi jaamu ay xaram, ñu commencé waxaat ni Moussa nan ko ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Maanaa ci li nga xam ne mooy seenu féttarliku ci bëgg a delluwaat ca la nga xam ne mooy cosaan la. Bi nga xamee ne jël nañ aw sëll di ko jaamu, loolu fii Yàlla leeralewu ko fi, waaye ma ngi ko leerali ci suuratu Taaha, leer na fa. Moussa dafa amoon ak borom bi subhanahu wa taala benn miaad, Yàlla daf ko joxoon benn miaad bu mu amaloon Yàlla di ci déyante moom. Ba Moussa di dem wax ne Haarun, ya Haarun uxlufni fi qawmi, wuutuma ci sama nit ñi, te nag ngay defar, wa aslih. Xam nga wuutu nit ci nit ci aw nit dong te defaroo do taxul mu am solo, waaye wa aslih, uxlufni fi qawmi wa aslih wala tattabi sabila al mufsidin. Maanaam ba mu ñëwee Haaruna la fa bàyyi, nit ña ëpp doole Haaruna ba fitna wu ci ku ñu wax Saamiri yu. Jibril moo fa ñëwoon, lam waroon Saamiri yu gis ko te ñoom gisuñu ko, fa basartu fa qabadtu qabdatan min asari rasuli fa nabastuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Fa Jibril lam waroon, daaba jam waroon, Saamiri yu seen fa daaba ja tegoon tànk ba, Saamiri yu dem jël aw sëll liggéey ko. Maanaam Saamiri yu jël aw sëll liggéey ko, mi ngi ko liggéeyee maanaam ci maanaam daf koo xelli liggéey comme ni ko gisee rek, lu mel ne sëll nga defar ko liggéey ko ba pare. Bi mu paree bakkanam moo ko rafetal ne ko ku mel ne Jibril fa mu taxawoon, boo jëlee ja suuf soosu boo ko sànnee ci jëmmi ijl boobu, maanaam boo moytuwul dana am ruux gu ko laal. Fa axraja lahum ijlan jasadan lahu xuwaar. Bi mu ko ci sànnee rek, maanaam sël wi commencé di naññ, lahu xuwaar, sël wi di naññ, doomu aadama yi ñoom daal di baat bi kuñ ak si sël wi naññ, surtout sël woo xam ne fii maanaam dañ ko nekkutoon comme sël yi ñu xam ni, waaye dañ koo liggéey ci zahab. Biñ paree, biñ ci sànnee jeexitalu fa Jibril taxawoon, ñu commencé gis muy naññ. Mu ne leen lan? Fa qaala hada ilahukum, kii mooy seen Yàlla, wa ilahu Musa, kii mooy Yàlla Musa. Ma nga wala tuumaal Musa, Musa nekk fa, Musa ma ngi ca miiqaat, wa ilahu Musa fa nasi. Su borom subhanahu wa taala ne ñoom xanaa seetluwuñ ne sëll woowu boo ko waxee say soxla du la tontu, danaan cel. Wala yarawna allaa yarji'u ilayhim qawlan, maanaam xanaa looy jaamu boo waxee war na laa mën a delloo ay wax boobu. Awala yarawna allaa yarji'u ilayhim qawlan. Ñaaral bi muy wala yamliku lahum darran wala nafaa, sëll wi yorul seen njariñ, yorul seen lor. Wa laqad qaala lahum haaruna min qabl ya qawmi innama futintum bih wa inna rabbakum rahman. Gis nga moom la ko lañ ko waxoon def na ko, mooy wa asli jooju. Ndax bi mu gisee ñuy jaamu sël yi, dana ne nit ñi, yéen sama nit ñi day dañ leen a fitnaal, lii de fitna la, parce que sël wu ñuy jaamu loolu fitna la, loolu fitna la. Seen borom mooy Yàlla, wa inna rabbakum rahman fattabi'uni, topp leen ma, wa atiu amri, te topp sama ndigal. Luñ ko wax ci seen féetarlu, dégg nga, lan nabraha alayhi xaakifiina xatta yarja ilayna Musa.
Ci sëll wi la ñuy sax di ko jaamu ba Moussa ñëw. Mënoo ci dara, Moussa mooy ñëw, mooy sa kilifa, ñu soog ko mën a bàyyi. Lan nabraha alayhi aakifina hatta yarji'a ilayna Moussa. Qaala ya Harun, Moussa ba mu ñëwee, même alwaax yam yoroon ci suratul Araf, suñu borom ne wa alqal alwaax. Bi mu ñëwee fekk ñu jaamu ay xiram, alwaax yi mu yoroon ci suñu borom bi doon ja, maanaam téere bi wàcc ci moom, da ko sànni mu toj. Da ko sànni mu toj ndax daa tiit jaamu aw sël. Wa axada bi rasi axiihi yajurruhu ilay, mu commencé jàpp ci bopp mbokkam moom di ko xëcc. Mbir mépp mu delloo ko ci moom ne ko yow yaa sàggan ba gaañi di jaamu aw sël. Fee borom bi subhanahu wa taala ne bi nga xamee ne Moussa ñëw na, qaala ya Harun maa manaak, lan moo dox sa digganteeg id raaytahum, bi nga leen gisee dallu ñu sànku, an laa tattabi'ani, nga bañ maa topp, afa asayta amri, ndax dangaa mooy sama ndigal la? Qaala yabna um, yow sama doomi ndey, laa taaxud bi lixyati, bul tee ci sama sikkin bi, kuy wat sikkin nga bàyyi ko, laa taaxud bi lixyati wala bi rasi, bul jàpp sama bopp bi, inni xashitu an taqula farraqta bayna bani israila wa lam tarqub qawli. Damaa bañoon maanaa nga ñëw naan ma dangaa teqale diggante banu Israil, bañoon nit ñi di fetteeku di def ay pàcc, boo taxoon ma bàyyi leen noonu. Borom bi subhanahu wa taala woo ka nga xam ne, wala Moussa woo ka nga xam ne moo jiite mbir mi, moo defar affaire boobu. Bi mu ñëwee mu ne ko fa maa xatbuka yaa Saamiri, lu mu doon, maa sha'nuk yaa Saamiri? Mu ne basartu bima lam yubsiru bihi, damaa séen lu nit ñi séenut, mooy fa Jibril taxawoon laa gis te gisuñu ko. Qaala basurtu bima lam yabsuru bihi, foofee nag ma ngëpp, ma fa mu tegoon tànkam, fa qabadtu qabdatan, ma ngëpp ca am ngëpp min asari farasi Jibril, min asari xaafiri farasi Jibril. Foofu ataf nañ ci lu bëree bëri, maanaam jeexitalu tànku fasu Jibril foofu laa ngëpp, ma sànni ko ci yàlla ji ma defaroon, fa nabastuha. Loolu nag sama bakkan dong moo ma ko rafetal. Xam nga lu bëree bëri ci jaamu yi gaa ñi jaamu fi ay xëram ak yu demee noonu, sa bakkan, wa kadalika sawwala li nafsi. Moussa ne ko kon fadhab, aywa gënal dëkk bi, fa inna laka fil xayaati an taqula laa misaas. Maanaam liñ lay nattoo ci àddina wala liñ lay def mu nekk sa mbugal mooy bu laalati kenn, bu la kenn laal. Xam nga nit kiy dund te kenn laalu la, laaloo kenn, loolu métti na lool. Fa inna laka fil xayaati an taqula laa misaas wa inna laka maw'idan lan tuxlafa. Teg ci nag ne ko wandur ila ilahika. Xam nga moo tax naan hada ilahukum wa ilahu Musa. Musa ne ko kaay nga xool sa yàlla ji nag. Wandur ila ilahika alladi zalta alayhi aakifan, nu ma koy def? Lanuxarriqannahu, danañu ko lakk. Suñ ko lakkee ba mu defub doom, summa lanansifannahu, nu jëri ko fil yammi, ci géej gi, nasfan. Gis nga, innama ilahukum allahu alladi la ilaha illa hu wasi'a kulla shay'in ilma. Moo tax toujours maanaam lépp lu ñu jaamu te du yàlla, buñ fa jëlewul jeexit ja, gis nga ab bant buñ tegoon fii di ko jaamu te du yàlla, bis boo xamee ne jëlewuñ fa jeexit ja, doomu aadama yi boo ko jëloon sax dikk di ak sa xamaasa dem nga buddi ko dem sànni ko ca ndaan koy fekk nit ñi ne waaw ku sànni yàlla ja, faaw ñu guddi gi dinañ ko seetiwaat bi dinaa ko dikk sampaat ko. Na ngay def rek mooy ne Musaa defoon lanuxarriqannahu summa lanansifannahu fil yammi nasfan, ba kenn du ca tegati bët. Su ko defee nga ne leen innama ilahukum allahu alladi la ilaha illa hu wasi'a kulla shay'in ilma. Summa ittaxadu al-ijla min ba'di ma jaa'atuhum al-bayyinat. Ginnaaw boo xamee ne ay bayinaat yu leer nañ ñëwal leen ne bàyyi ko ci Moussa ba noppi ngeen bàyyi ko fa dem di jaamu. Xam nga alquran comme nekk ci sa kanam moos ak ni mu leere, sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku nekk sa kanam ak ni mu leere, nga bàyyi ko fi di jaamu aw sëll ak lu demee ne moom. Summa ittaxadu al-ijla min ba'di ma jaa'atuhum al-bayyinat. Su borom nee na ci mbaaxu yàlla gi mu jéggal leen an dalik, fa afawna an dalik wa aatayna Moussa. Borom bi nee na joxoon nañ Moussa sultaanan, wala sultaanan mooy aw lay woo xam ne mubiinan wu leer naññi la. Bokk na ci seenu féetarlu, àggoon nañ ci féetarlu di wax Moussa ne ko duñ la gëm, ba Moussa sax àggoon ci digal yàlla wala suñu borom ci boppam digal aw doj wu mag a mag, wa iz nataqna jabala fawqahum ka annahu zulla. Aw doj wu mag a mag mooy tuur, mooy doj woowu yàlla daalente woon ak Moussa, dañ ko yëkkati ba mu tiim leen, mu leen di waa muy waaj daanu seen kaw. Gëm leen ne xudu maa aataynaakum bi quwwa, wala doj bi daanu seen kaw. Xam nga fu yàlla mu ay nit ñu mas a àgg foofu, maanaam aw doj la ñuy waaj a daaneel seen kaw ñu soog gëm. Même biñ soog am na ñu xool ba xam doj wa zannu annahu waaqi'un bihim, buñ leen wëree ne doj bi day daanu, buñ gëmul mu daanu seen kaw, ñu sooga nag mën a gëm. Wa rafaanaa fawqa, wa rafaanaa, yëkkati nañ ñun yàlla, fawqahum, ci seen kaw, at-tuura, muy doj woowu ma tudd léegi, mooy barab bi nga xam ne ci la Moussa ja, maanaam doon déyante ak seen borom, bi misaaqihim, ci seen kóllëre ga, mooy jël ci ñoom misaaq leen faw da ngeen di gëm. Waaye gis ngeen ànd ak loolu lépp teewul dañoo féetarlikuwaat. Wa qulnaa lahum, ñu waxoon leen ne leen udxulul baaba sujjadan. Lii yëpp ab tënk la, waaye gënoon naa leer ci suratul Baqara.
Ku ci bëgg am leer man nga delluwaat ci suratul Baqara. Waxoon nañ leen udxulul baaba sujjadan, maanaam dugg leen ci baabu baytul maqdis sujjadan, te fekk booba da ngeen di sujjóot. Suñu borom daa waxoon Muusa ne ko na nga leen digal ñu dugg baabu baytul maqdis, maanaam buñ fay dugg nañu sujjóot, te itam bu ñu dugg nañu wax maanaa xitta, wa qulu xitta. Xitta mooy Yàlla, Yàlla nga sippi suñuy bàkkaar. Waaye gis nga bañ fay dugg maanaam dañu leen wax ngeen sujjóot, waaye bañ fay dugg nañ doon darngu, darngu lañ doon def. Waxuma la darngu ja, waaye baatu xitta ja dañ doon wax xinta, xinta min sha'ir lañ doon wax. Maanaam da xitta ji dañ cee dooli beneen baat xinta, nga xam du saboote gi. Moo tax borom bi subhanahu wa taala fa baddala alladina zalamu qawlan gayra alladi qiila lahum. Gaa ñooñu dañoo wotti jeneen wax ju bokkut ak jañ leen wax la woon. Kon fexe ba jullit bi itam kazalika lañ ko wax loo mu di ko wax loolu lu am solo ci moom la. Wa qulnaa lahum, waxoon nañ leen ne leen laa taadu, bu leen jalgate fi sabti ci bisub gaaw. Wa axadnaa, nu jëloon minhum ci ñoom misaaqan kóllëre goo xam ne xaliisan gu ñagasoon la, gu diisoon, waaye ànd ak loolu lépp dañ ko féetarlu. Wax gi ñu leen waxoon ne leen bu leen rëbb ci gaaw, xissa booba jàngale woon nañ ko bañ nekkee ci suratul Baqara. Insha allahu taala gën naa mën a leer ca suratul Araf, gën na faa leer, maanaam wasalhum an alqaryati allati kanat xaadirat albahri id yaaduna fi sabti id tatihim xiitaanum yawma sabtihim shur'an wa yawma laa yasbituna laa tatihim kadalika nablu bima kaanu yafsuqun. Foofee gën na faa leer luy wane ne dañ leen a waxoon ne leen bu leen rëbb ci gaaw, ñu lànk dem di rëbb ci gaaw. Ay pexe sax la ci def comme ni nga ko bokk xame ñun ñëpp. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llah wa kufrihim bi ayati llah wa qatlihim al anbiyaa bi gayri xaq wa qawlihim qulubuna gulf bal tabaa allahu alayha bi kufrihim fala yuminuna illa qalila. Maa ji dañu wax ne dañ koo dolli ngir tawkiit. Maa ji dañ koo dolli ngir tawkiit. Fa bima naqdihim mooy fa bi naqdihim mithaqahum, ci sababu firi goo xam ne firi nañ ko seen kóllëre gi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala jëloon ci ñoom. Fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim, ak weddi goo xam ne weddi nañ ko bi ayatillah, wa qatlihim, ak rey goo xam ne doon nañ ko rey al anbiya, muy yonente yi, bi xëyri xaqin, te teguñu ko ci dëgg. Xanaa ab yonente kon dañ ko mën a rey ci dëgg? Déedéet. Waxoon nañ ko ci surat Baqara ne ab yonente kenn mënu ko rey ci dëgg, waaye lii waxin la, day wane ak ñaaw wax. Maanaam wa qatlihim al anbiya bi xëyri xaq wa qawlihim, ak wax ja nga xam ne moo nekk seen wax dañ doon wax naan qulubuna xulf. Benn ñu naan qulubuna xulf, yonente bi alayhi salatu wasalam bu wax ak ñoom ñu ne ko dégg nga, sunu xol yi baye boo nga noppalu ci, mënoo cee wax lu ci dugg. Wa qawlihim qulubuna xulf wa qaalu qulubuna xulf. Wala am ñu wax ne xulf mooy awxiya, nun danoo fees nga soog a ñëw, comme ni nga waxee, du bul wax dara fekk nga nu fees ba noppi nga soog a ñëw. Am na ñu wax loolu, am ñu wax ne maanaam akinna mooy sunu xol yi fii xitaa, mooy li nga wax bay ba nga noppalu ci, maanaam dañ da suñu xol yi du ko jël. Comme ñi nga xam ne bu yonent bi alayhi salatu wasalaam masaan wax, borom bi subhanahu wa taala nee na yasmau ayatillahi tutla alayhi summa yusirru mustakbiran ka an lam yasmaha, ci benn bar mu ne ka anna fi udunayhi waqra. Wa qawlihim qulubuna xulf, borom bi ne bal li am kay tabaa allahu, Yàlla ci moom moo tappe ala qulubihim, wala bal tabaa allahu alayha, Yàlla moo tappe seen xol yi bi kufrihim, ci sababu gu weddi gi ñu weddi Yàlla. Ndax doomu aadama su gëmee Yàlla gëm gu wér, suñu borom du tàppe ab xolam, waaye wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Waaye bu fekkee ne nag da ngaa jeng te waroon a mën a gëm suñu borom, da lay bàyyi ca jeng googee. Falamma zaaqu azaaqa allahu qulubahum summa nsarafu sarafa allahu qulubahum. Safaan ba mooy walladina ihtadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, wala fële fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada. Kon koo xam ne gis nga lu leer nga mënoon koo jël ba noppi jëloo ko, suñu borom day gën a delli ki nga kooku noonu ak réer. Waaye ki nga xam ne daa jum daa gindeeku, suñu borom daf koy gën a dolli li nga xam ne mooy ak gindeeku. Borom bi tekki ne fala yuminuuna, ñoom yahudi day duñu gëm illa qalilan, ndare lu néew. Niki noonu wa bi kufrihim, ci sababu seenu weddi, wa qawlihim, ak wax jañ wax ala Mariama, nga xam ne dañoo duural sayyidatuna Mariama buutaanan, duur woo xam ne aziman, wu màgga màgga màgg la, te dañ koy tuumaal li nga xam ne mooy zina, naudu billahi taala min zalik, muy njaalo, dañ ko caa tuumaal. Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Mariama buhtaanan azima, tuumaal ki nga xam ne mooy sayyidatuna Mariama mu laab moom, suñu borom subhanahu wa taala dana ko nett li ci suuratu Mariama ak jaar-jaar yaag la tax ñu di ko tuumaal loola ak lépp. Wax jooju nga xam ne moom la ñu tuumaal Mariama te mu nekk duur wu mag a mag. Wa qawlihim, ak wax ja nga xam ne moom lañ doon wax naan inna qatalna almasiha, nun day rey nanu masih Isa ibna Mariama, wax gi ñu wax ne ñoom ñoo ko rey, te loola Isa ibna Mariama rasulallah, xoolal yi la reetaan la, Isa ibna Mariama rasulallah rey nañ ko.
Isa Maryam mi nga xam ne mooy rasulallah, mooy ndawal Yàlla la. Loolu reetaan la, ndax bu nekkee ndawal Yàlla waroon naa tax kenn kenn bañ ko rey ci ñoom. Waaye loolu ba tey mi ngi dugg ci baabul istihza wa tahakkum. Wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibna Maryama rasulallah. Suñu borom nee na ma wax la ci lu leer, wa ma qataluhu, reyuñu ko de, wa ma salabuhu, salabuñ ko itam, walakin, waaye li xew dëgg-dëgg mooy shubbiha lahum, dañ leen a nuróoleel ku nu Isa te du moom, ñu rey kooka. Loolu ñëw na ci ay qisas yoo xam ne Ibnu Kathir tudd na ca yu bëree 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 bëri. Waaye ala kulli xaalin, li nga xam ne mooy fiñ ciy gàttal ñu daal ci qisas yooyu, kum neex mën ngaa delluwaat ci Ibnu Kathir nga xool fi tolloo ak li nga xam ne moom laay wax. Dañ ci fekk luy wane maanaam jaar-jaar yi ñu jaar ak moom. Dafa wax ne bi Yàlla yónnee Yàlla Isa, borom bi subhanahu wa taala baaxe ko muy fekk koo xam ne dafa siti, bu ko raayee mu wér, wala ku gumba koo xam ne dafa judduwaale gumba, mu di ko raay mu wér, ak di dundal ñu dee ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala, ak di liggéey lu mel ne njanaaw, su ko walee mu daan doon njanaaw léegi commencé dinaaw bi idnillah, ak yeneen i mu'jiza. Bi loolu amee dañ koo weddi, commencé di ko lor kem seen kem kàttan, ba mu Isa ci daa mujj xat, mënatut a dëkkate ñoom ci benn dëkk. Mu daal di bari lool li ñu tuddee ak siyaaxa, muy bari lu muy dox lu bëree bëri, moo tax mu ñuy wax maanaam masiix, mooy dafa bari woon lu muy dox lool, mook ndey mook waajuram wa alayhim asalaatu wasalaam. Nee na yemuñ ci loolu, waaye dañoo dem ba ci benn buur boo xam ne moo jiite woon Dimashq ci jamono joojee. Mu nekkoon benn waay boo xam ne ab bokkaale bi Yàlla la, daan jaamu ay biddiw. Maanaa ña nga xam ne ñoo bokkoon ci diine ñu leen daan tudde ay yunaan. Biñ ñëwee daal di koy wax ne ko ñun day fële ca Baytul Maqdis dañ fa am jëmm joo xam ne ci day fitnaal nit ñi, di leen réeral ak di yàq li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoom nga yilif. Buur ba mer ci lool, yebal ki nga xam ne moo ko toogal Maqdis, ne ko boo demee nga salabal ma ko te daajal ma ay dég ci bopp bi te fegal nit ñi loram. Bi téere bi agsee ci jëmm jooju nga xam ne moo fi toogal buur boobu, nee na mu topp ndigalam, ànd ak kuréel ci yahudi ñu ñëw ci kër gi nga xam ne ci la Yàlla Isaa nekk, mook ay mbooloom ñoo xam ne matoon nañ 12 wala 13, am ñoo xam ne 17 lay woon. Mu nekkoon bisu àjjuma ci ginnaaw takkusaan ci guddig talaa, guddig gaawu. Nee na ñu daal di ko fay xisaar. Bi mu leen yëgee xam ne mënuñoo ñàkk a tàbbi ci biir, mu wax ay asxaabam yi mu àndaloon ne le kan ci yéen mooy koo xam ne dana nangu suñu borom jël sama melokaan def ko ci moom? Kan ci yéen moo nangu suñu borom jël sama melokaan def ko ci moom, bu ëllëgee yawmal qiyaam su may dugg àjjana mu ànd ak man? Benn waxambaane jug ne ko mën naa ko. Suñu borom jël jëmmi melokaanu Isa def ko ci jëmmu joojee, ba noppi daal di yéegale Isa, yëkkati ko mu génn dem. Isa génn ba gaañ duggee fekk fa jëmmu jooju, ray ko. Borom bi subhanahu wa taala ne wa ma qataluhu, reyuñu Isa, wa ma salabuhu, salabuñu Isa. Loolu ñuy takk ci seen baat boobu nga xam ne maanaam day wane ne dañoo salab Isa. Wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, walakin shubbiha lahum. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa inna alladina ixtalafu fiihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittibaa zanni wa ma qataluhu yaqina. Borom bi subhanahu wa taala wax ne ñi nga xam ne dañuy sikki sàkka ci mbirum Isa, ndax rey nañ ko wala reyuñu ko. Am na ñoo xam ne ci yahudi yi dañoo wax ne dañ koo rey, ak ñenn ci juhaalu nasaara yi itam fekk si leen ca. Suñu borom nee na ñoo ñëpp wuute googu ñu wuute ci mbirum Isa, ndax rey nañ ko wala reyuñu ko, la fi shakkin minhu, ci sikki sàkk lañ nekk, maa lahum bihi min ilm, amuñu benn xam-xam bu leer, xanaa topp njort, illa tibaa zan, waaye wa maa qataluhu, reyuñu ko yaqinan, ci lu wóor, xanaa wóoru leen ne moom lañ rey. Li fi nekk mooy borom bi da koy yëkkati, bal rafaahu llahu ilayhi, id qaala lahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayhi wa mutahhiruka min alladina utul kitab wa jaa'ilu alladina min alladina kafaru wa mutahhiruka min alladina kafaru wa jaa'ilu alladina tabauka fawqa alladina kafaru ila yawmi alqiyama. Kon bal rafaahu llahu ilayhi wa kana allahu azizan. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne aziz la, mooy maniul janaab la, mooy côtéem luñ sàmm la ba kenn mënu koo attaqué, waaye xakiman, borom bi subhanahu wa taala ku xereñ ci lépp loo xam ne moom lay atte. Borom bi tekki ne wa in min ahlil kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi. Amul kenn ku bokk ci ahlul kitaabi lu dul ne dana gëm ki nga xam ne mooy Isa qabla mawtihi, njëkk muy faatu. Balaa Isa faatu, amul kenn ci ñoom koo xam ne du ko gëm. Maanaam yonent Yàlla Isa dana dellusiwaat, dana dellusiwaat rayal nu ka ñuy wax Masiixu Dajjaal, dana dellusiwaat. Su dellusiwaatee nag, amul kenn ku bokk ci ahlu kitaab illa la yuminanna bihi, lu dul ne dina ko gëm. Te bu ñëwee, croix bii dana ko toj. Su ko tojee, maanaa diina ji benn diina lay doon, muy diina yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Même bu ñëwee moom bu indi diina ju bees, ci diina yonente bi alayhi salaatu wasalaam lay nekk. Même bu ñëwee fekk ci waxtu julli la nuy fekk itam du ñu jiite.
Ñoo koy jiite. Maanaam ngir nga xam darajay xeetu yonente bi alayhi salaatu wa salaam. Borom bi teg ne illa la yuminanna bihi qabla mawtihi. Am nañu wax ne illa la yuminanna bihi qabla mawtihi mooy balaa faatu, amul kenn ku bokk ci ahlul kitaab yi lu dul balaa faatu rek, bu nekkee ci sukuraat sax dana xam ne moom diine ji mu nekkoon ay caaxaan la. Su ko defee dana gëm yonent Yàlla Isa. Waaye su boobaa, loolu mooy lan? Su ko gëmee, est-ce que kon du génn ci nasaraaniya nekk ab julit? Waaye nga bàyyi xel ne gëm googu da ko dul jëriñ, ndax falamma ra'aw ba'sana qaalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Lu ci topp, falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnata Allahi allati qad xalat min qablu wa xasira hunalika al kafirun. Kon barab biñ gëmee moo nekkul place bu gëm, waaye sikk nekkul ci ne balaa kenn ci ñoom a faatu, dana mbir yi dana leer. Lu waay nekkoon te du dëgg, bala ngaa faatu mu leer la. Fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al yawma hadid. Lu waay nekk defe ne dëgg la, bala ngaa dee dana la wóor ne li nga nekkoon du dëgg, waaye boobu day fekk mu faatu. Maanaam ñaari mbër ca ñaari mbër yu ñu boole, nee na bu ñu roofaloo rek, ka man xam na, kañ man xam na, day fekk roppi wees rek. Dégg nga, mi ngi noonu. Illa la yu'minanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati, bu bis penc ñëwee, yakunu alayhim shahidan. Bu bis penc ñëwee, borom bi subhanahu wa taala nee na dana nekk moom yonent Yàlla Isa shahidan, nekk seede alayhim ci ñoom, mooy jëf yi nga xam ne moom lañ ko doon jëf njëkk suñu borom subhanahu wa taala di ko yëkkati, di ko jëmale fale nga xam ne mooy ca am kéewam. Ala kulli xaalin, danañ fi tudd loo xam ne jàpp naa ne masoon naa ko tudd ci yenn ci tafasir yi. Ala kulli xaalin, laa maani ci takraar ko, ndax Masiixu Dajjal day jëmm joo xam ne dañ ciy wax lu leer nañ ñi, loo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ci wax, ndax lu ko may ay dem day ko fekk deman caa nekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa am benn bis ak jëmmi ak suba muy waxtaan ci Masiixu Dajjal, di waxtaan ci Masiixu Dajjal, di waxtaan ci Masiixu Dajjal, ba àgg ci ne li ma gën a ragal, li ma gën a ragal ci sama xeet yi mooy Masiixu Dajjal. Daan ne in yaxruj wa ana fiikum fa ana xajijuhu duunakum. Xadis bii may wax mi ngi ci Sahih Muslim. Daan ne bu Yàlla defee yoon Masiixu Dajjal génn feeñ ci jamono, te fekk man yonente bi ma nekk fi, su boobaa man mii maa leen di layal yéen xeet yi, seen yoon nekku ci. Man mii maa leen di layal, seen yoon du ci nekk. Waaye wa in yaxruj walastu fiikum famru'un xajiju nafsi, wallahu xalifati ala kulli muslim. Daan ne bu Yàlla defee nag mu génn te nekkuma ci seen biir, te Yàlla def na maanaam yonente bi nekkatu suñu biir, kon de su boobaa kenn ku ne bay boo nga jéem a layal sa bopp. Daan ne nag Yàlla dana ma wuutu ci bépp jullit, Yàlla dana ma wuutu ci bépp jullit. Suratul Kahfi ca njëlbeen ga, sallallahu alayhi wa sallam yoon ci xadis wér mu ne ku fi Masiixu Dajjal fekk, boo jàngee njëlbeen suratul Kahfi, xadis wér la, maanaam da nga ci mucc. Sallallahu alayhi wa sallam tekki ne innahu shaabun qatib, waxambaane la, diglul baax, waxambaane la woo xam ne karaw gi ci boppam dafa kotomu, xar karaw gu xot kotomu la yor. Tekki ne ka anni dana aynuhu taafi'a ka anni ushabbihu bi Abdul Uzza bni Qatin. Sallallahu alayhi wa sallam daan ne daa mel ne maa ngi koy nuróoleeg kañ daan tudde Abdul Uzza bni Qatin. Daa ne fa man adrakahu minkum falyaqra alayhi fawatiha suratul Kahf. Koo xam ne Yàlla def na Masiixu Dajjal fekk la fi, na nga jàng suratul Kahf. Daan ne mi ngi génne ci diggante Sham ak Iraq, foofu lay génne. Su génnee dana yàq côté ndijoor bi mu nekk, dafa yàq wetu càmmooñam, dafa yàq. Sallallahu daan ne yaa ibadallah usbutu, bu ñëwee fasbutu, na ngeen sax ci diine ji ngeen nekk. Saxaaba yi ci seenu dégg diine ne ko yaa rasulallah wa ma labsu fil ard, bu ñëwee ci suuf si ñaat la fi sax? Mu leen 40 yawman la fi sax, 40 bis la fi am moom Masiixu Dajjal. Waaye dana am bis boo xam day toll nem at, bis boo xam ne yawmun ka sana, bis boo xam day toll nem at, ak bis boo xam day toll ne weer, ak bis boo xam day toll ne ayu bis. Waaye nag yeneen bis yi ci def ka ayyaamikum, day mel ne seen bis. Maanaam 40 bis yooyu dana ci am bis boo xam day toll ne at, am ci bis boo xam day toll ne weer, am ci bis boo xam day toll ne ayu bis. Waaye sairu ayyaamihi ka ayyaamikum, yeneen bis yi ci def yëpp moom seen bis yi ñooy toll. Mi waxee loolu, saxaaba yi ak liñ xëri ci lislaam daan ne ko ñoom dañoo daal di dàcce rek te jaamu Yàlla ga. Qulna ya rasulallah fa dalika al yawm alladi ka sana atakfina fii salaatu yawm? Bis boobu nga xam day toll ne at, est ce que jullit benn bis dana jullit, xam nga bis bi ñaar juróomi julli ci am, ndax su boobaa xam nga loolu maanaam day wane ñoom niñ fonke jaamu Yàlla. Ndax li mu ma sikki nekkul ci ne man xam ne boo moytul dana jàpp ne leen fekk, ndax ba léegi Masiixu Dajjal ñëwagul. Waaye ñu laaj ko ndax bu boobaa daa mel ni kon xeet wi la ñuy laajal, ndax jullit benn bis danañ ko doy? Mu ne leen laa, uqduru lahu qadrahu, déedéet, jullit benn bis du ca doy, waaye da ngeen di nattale. Ana nu ñuy nattalee? Mooy bu jant bi fenkee, bu nu wóoree na jant bi fenk na, tuluuxul fajri am na, nu xool diggante tuluuxul fajri Jàpp leen montre yi bu baax a baax, diggante fajar ak tusbaar ñaata waxtu la daan doon. Suñ ko xamee, nee na bu yonent sallallahu nee na bu tuluul fajr amee rek, xool leen diggante bi nga xam ne diggante ngeen xool ci seen waxtukaay, seen xamtukaay, diggante nag tusbaar ñaata waxtu moo fi daan jaar, su agsee ngeen julli. Su tusbaar jotee ngeen xool diggante nag takkusaan ñaata waxtu moo fi daan am ngeen julli. Bu takkusaan amee ngeen xool diggante nag timis ñaata waxtu moo fi daan jaar ngeen julli. Noonu ngeen koy def. Gis nga même bu ñu nekkee ci jamono fi nii itam teewul dañuy nattale niñ mën a jullee. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñu ne ko: "Ya rasulallah, wa ma israuhu fi l ard?" Maanaam ab doxaayam, ab gaawaayam, nu muy gaawee ci kaw suuf, ab doxam nu muy gaawee. Sallallahu alayhi wa sallam ne leen: "Kal gaysi istadbarathu riyah." Day mel ne taw boo xam ne maanaam ngelaw li da ko wan ginnaaw, maanaam taw boo xam ne day xippi, nga xam ne day jaar fii ni suuti nga di ko seen muy jaar fële. Xam nga taw bi léegi da nga koy seen muy gaaw di ñëw. Mu ne gaawaayam noonu lay mel. Fa yati ala alqawmi fa yad'uhum fa yuminuna bihi wa yastajibuna lahu. Sallallahu alayhi wa sallam ne dana ñëw ci aw nit, woo leen, bu leen wooyee gaañ a gëm ko, wuyu ko. Mu daal ne: "Asamaan, asamaan, asamaan, tawal." Asamaan si taw, taw bu bëri lool, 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 lool. Sallallahu alayhi wa sallam nee na dëkk boobu nga xam ne dañ koo gëm ba mu digal asamaan si mu taw, dëkk boobu day mujj seen gàtt yi nga xam ne moom lañ daan sàmm, fa taruuhu alayhim saarihatuhum atwala ma kaanat dura. Nee na gàtt yooyu buñ ñibbisee dem for yi ba ñëw, da ngay gis ne seen batt yi day fees dell, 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 seen legg yi fees dell, dell, dell. Sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ñëwaat ci yeneen nit ne leen: "Gëm leen ma." Ñooñu ne ko: "Gëmuñu la." Nee na mu daal di leen wan ginnaaw, seen suuf sa bekkoor, amatuñ ci alal dara, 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 dara. Loolu fitna la, loolu fitna la, ndax mën naa am nit ki jàpp ne kii li nekk dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam nee na dana romb bil xariba wa yamurru bil xariba, dana romb àll boo xam ne dara du fa sax. Mu ne yaa, mu ne: "Axriji kunuzaki." Fa yaqulu laha: "Axriji kunuzaki." Yow suuf si, génneel sa ndàmb li nga denc, génne ko. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: "Fa tatbauhu kunuzuha ka yaasibi naxli." Nee na ndàmb ya nga xam ne moo nekk ci biir suuf soosu day daal di génn mel ne góori tàndarma wala mbooloom yemb laa bëgg a wax, mbooloom yemb. Mbooleem lu nekkoon ci biir suuf soosu ci ay doj ak ay jamaak lépp day génn ci wax ji wax ne: "Yow suuf si, génneel kunuzak." Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Summa yad'u rajulan mumtali'an shababan." Mu daal di woo benn waay boo xam daa fees dell ko waxambaane, daal di koy dóor jees bi mu yoroon tëll, waa ji ŋaalu ñaari ŋaal, bee dem fële, bee dem fële. Mu daal di koy wax ne ko: "Jugal." Waa ji jug di commencé di xaq tay di ree. Fa yuqbilu wa yatahallalu wajhahu yadhak. Ci jamono boobu sallallahu alayhi wa sallam, xam nga loolu fitna la ba tey, fitna la ba tey. Yonente bi alayhi salatu wasalam neen ci jamono boobu, fa baynama huwa kadalik id baasa allahu almasiha addajjal, almasiha ibnu Maryam. Ci diggante boobu ci la Yàlla di yebal masihu ibnu Maryam, mu yonent Yàlla Isa, mu wàcc fële ci ñuy tudde almanaratul bayda, ma nga nekk ca penku Dimashq, maa bayna mahrudatayni, maanaam mu ñëw indaale ñaari sori yére, mooy ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Isa, mooy mu sol ñaari yére yoo xam ne fi yu taaru la, yu rafet la, yoo xam ne dafa mel ni ko cuub. Di wàccee waadi'an kaffayhi ala ajnihati malakayn, daal di jël ñaari ténqam teg ko ci maanaa laafi ñaari malaayika. Ida ta'ta'a ra'sahu qatar wa ida rafa'ahu tahaddara minhu jumaanun ka lu'lu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu sëggee bopp bi day mel ne day am lu ci toq, waaye bu ko yëkkatee day mel ne jumaan tëmbi wurus, mooy barastiku. Benn yéefar boo xam ne dana banamti ko ak xetam te faatuwut du am. Fala yaxillu li kafirin yajidu riixa nafsihi illa maat wa nafasuhu yantahi xaytu yantahi tarafuhu. Te nee na maanaam ak nokkeem day egg fu ab bëtam àgg, moom yonent Yàlla Isa, fu bëtam àgg rek nokki gën a na fa àgg, waaye képp ku ko banamti ko te nekk bi yéefar da ngay daal dee ci sens. Su ko defee mu dàq ka nga xam ne mooy yonent Yàlla, mooy Masiixu Dajjaal, dàq ko ba jàpp ko ci buntu bu ñu tudde baabu Ludd. Fa yatlubu hatta yudrikahu bi baabi Ludd, foofee la koy reyee. Kon bàyyil xel ne yonent Masiixu Dajjaal jëmm la, bu ñu ko kenn tawilal, jëmm la. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jëmm la. Fañ koy rey itam mooy baabu Ludd, ca fa nga xam ne mooy barab ba ñuy tudde almanaratul bayda. Yonente bi alayhi salatu wasalaam noonu la ko jàngalee. Buñ ko reyee ba mu dee nag, yonent Yàlla Isa dana ñëw ci ay nit ñoo xam ne suñu borom da leen a musal ci moom, mu masaa seen xar kanam, daal leen wax seen daraja yi ñema àjjana. Nee na ci diggante boobu suñu borom subhanahu wa taala wax yonent Yàlla Isa ne ko am na ay jaam yu bari doole yoo xam ne kenn mënta xeex ak ñoom, ñi ngi waaj a génn si. Kon sama jaam ñii jël leen nga yóbbu leen ci doj wala ñuy tudde Tuur. Suñu borom yebal Yajuuj ak Maajuuj, ñuy bàyyi ko ci ay barab, wa min kulli hadabin yansiluun.
Fa yamurru awailuhum ala buhayrati Tabira fa yashrabuna ma fiha, wa yamurru axiruhum fa yaqulu laqad kaana bi hadihi maratan ma, wa yuxsaru nabiyullahi Isa wa ashabuhu hatta yakunu ra'su sawri li ahadihim xayran min 100 dinarin li ahadikum al-yawm, fa yarghabu nabiyullahi Isa wa ashabuhu fa yursilu llahu alayhim nagab. Ala kulli xaalin, hadis bi hadis la boo xam ne bu doy waar la. Yonent bi alayhi salatu salaam bi mu koy nettali, saxaaba yi tiitoon nañ ci lool. Te nee na bu boobaa yéen ki nga xam ne mooy Yajuuj ak Majuuj bu ñu wàccee, ña nga xam ne mooy ñi njëkk a ñëw, am na dex goo xam ne bañ fa jaaree, bañ naanee dex ga lépp a jeex, ngir seenu bëri, waaye lépp a jeex, dara des ca. Yonent Yàlla Isa ñu xisaar ko, dugal ko ci benn pukus ba sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci ne su boobaa nit dana dem ba àgg yor lu mel ne rësu sawri. Nee na loola boppu sawru moo koy gënal mu amoon 100 dinaar, ndax 100 dinaar du ko amal benn njëriñ. Yonent Yàlla Isa, suñu borom yebal li nga xam ne mooy lu mel ne ay sax ci seeni doq, ñoom gaa ñooñu nga xam ne ñoo ànd ak Yaajuuj ak Maajuuj. Su ko defee nee na ñu deendoo, ñoom ñëpp deendoo. Summa yahbitu nabiyullah Isa wa ashaabu ila ardi. Xam nga Isa am na ñu ko Yàlla waxoon nga dugal leen ca tuur, ñooñee yonent Yàlla Isa génnewaat leen ñu ñëwaat. Su ñëwee suñu borom subhanahu wa taala yebal ay picc yoo xam ne seen doq yaa nga mel ne ay giléem, picc yoo xam ne seen doq yaa nga toll ne ay giléem. Nee na ñu yenu néew yooyu sànni leen ci beneen barab. Suñu borom yebal ab taw boo xam ne bu ñëwee day maasale suuf si ba dara xet gu bon gi fi nekkoon lépp jóge fi. Su ko defee yonent Yàlla Isa digal suuf si ne ko kaay nga saxal sa meññet te nga delloo si waat sa barke. Nee na bis boobu dana gis mbooloo moo xam ne taakulu al-isaabatu min ar-rumaana wa yastazilluuna bi qihfiha wa yubaaraku fi risli hatta inna al-liqhata min al-ibli la takfi al-fi'aama min an-naas wa al-liqhatu min al-baqari la takfi al-qabi'ata min an-naas. Ala kulli xaalin, gàncax ga dana nekk gàncax gu naat goo xam ne mbooloo danañ jël benn rumaana, muy benn grenade, lekk ko duñ ko mën a jeexal ngir barke bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala dana ko def ci suuf. Boo gisee ñuy jàngale loolu mooy dañ laa bëgg a xam ne yonent Yàlla Isa, wa in min ahli kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi, njëkk muy faatu. Yonent Yàlla Isa faatuwut, mi ngi dund, waaye balaa génn àddina dana ñëw rey ki nga xam ne mooy yonent Yàlla, mooy Masiixu Dajjal moom. Wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida. Aaya bi ci topp insha Allah ci la ñuy taxaw. Mu ne fa bi zulmin, ci sababu tooñaange goo xam ne min alladina haadu, daa bàyyi koo ci ñi nga xam ne ay yahud lañ, ci sababu ak tooñ gu bàyyi koo ci ñoom, xarramna alayhim tayibatin uhillat lahum, ci lañ araamale ci ñoom yu teeyoon yoo xam ne dafa nekkoon loo xam ne lu leen daganoon la, waaye ci seenu tooñaange ci la suñu borom subhanahu wa taala fekk la leen daganoon mu araamal ko. Araamal googu nag mën na nekk tahriman qadariyan, mooy suñu borom subhanahu wa taala bàyyi leen ñuy soppi ci seen Tawraat ay mbir di ko araamal ci seen bopp ba mujj loola nekk lu far araam ci seen biir. Wala mu nekk shar'iyan, mooy suñu borom dafa araamal ci ñoom ci Tawraat ay mbir yoo xam ne dafa leen a daganoon. Loolu jàngale woon nañ ci kullu taami kaana xillan li bani israil illa ma harrama israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala Tawraat. Xam ngeen ne yahudi yi li suñu borom araamal ci ñoom ci yu bëree bëri yoo xam dagan na xeet yi bëri na lool. Wa ala alladina haadu xarramna kulla di zufur wa min albaqar walganam xarramna alayhim shuhumahuma illa ma hamala zuhuruma aw alxawaaya aw ma xtalata bi azm dalika jazaynahum bi bagyihim wa inna la sadiqun. Nga xam yooyu yëpp yu leen mënoon a dagan la, waaye dañ leen koo faye ci seen ngëte, te nun Yàlla ñu ko def, wa inna la sadiqun. Kon fa bi zulmi min alladina haadu xarramna alayhim tayibat wa bi saddihim, ak dëdduloo gi ñu doon dëdduloo nit ñi an sabilillahi kathiran, lu bëree bëri ñuy dëdduloo doomu aadama yoonu Yàlla yi ba duñ ko xam, duñ xam fu ñuy teg seen tànk. Suñ borom ne wa axdihim riba, ak jàpp gi nga xam ne moom lañ doon jàpp riba di ko jël di ko jëfandikoo, wa qad nuhu anhu, te dañ leen ko aaye woon di jëfandikoo riba di ko lekk, te suñu borom araamal ko woon ci ñoom, aaye woon leen ko, axdihim riba wa qad nuhu anhu. Wa aklihim, ak lekk guñ doon lekk amwaal naas, lekk alal nit ñi bil baatil, ci ak neen, di jël alal yi doomu aadama di ko lekk te sukkandikoo ko fenn ci turu leer. Loolu lu doy waar la. Wa aklihim amwaal naas bil baatil. Suñu borom nee inna kathira min al ahbaari wa ruhbaan la yaakuluna amwaal naas bil baatil, ba noppi duñ cee waaye wa yasudduuna an sabilillah. Ndax yoonu Yàlla yi boo ko xamee maanaam sut xaalis moom balaa dugg ci barab dana leer, waaye dañ koy lekk ba pare wëlbati ko di la dox sa digganteeg yoonu Yàlla, wa yasudduuna an sabilillah. Moo tax ci sukukul xufraan ya ñu daan wut kayit yoo xam ne bu nit ki defee ay bàkkaar, bu ñëwee maanaam ñu bindal ko kayit: damaa def bàkkaar, ñu ne ko bàkkaar bi nu mu toll, mu wax, ñu bindal ko benn sec sukukul xufraan, ñaata, indil xaalis, mu jox xaalis, ñu bindal ko benn sec jox ko ne ko paap bi jégal nañ la. Ay sukukul xufraan. La yasudduuna, la yakuluna amwaala naas bil baatil. Nit ki lu muy lekk ci alal jàmbur war naa xam ni fu mu sukkandiku, fu mu sukkandiku. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu kenn ci yéen di jaay am meññet te fekk maanaam ñoragut. Toolub xaal bi, bu fekkee ne xaal bi ñoragut, bu ko kenn jaay. Sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko loolu moom loolu koy aaye? Mu ne waaw, si ablaat mi su fekkee ne dafa fekk sama toolub xaal bi, mu ne ma dama ko bëgg a jënd, ma ne ko kaay ma jaay la ko ci masalan 40,000, mu jox ma 40,000, ma téye ko.
Te xaal ji ñoragut. Bu Yàlla defee xaal ja baaxut, salaa ne ah bi ma yastaxillu ahadukum maala axi. Kon alal ji ma tey muy 40 junni yi, man su ma ko lekk foo ko sukkandiku? Ndax ci xaal ji la waroon a jàkkaarloo, te xaal ji ñorul fa benn yoon. Kon lépp loo xam ne fii doomu aadama lekk na ko ci alal yi doomu aadama te jàkkaarloo wut ak dëgg rek, su boobaa loolu ci boppam da koy jural li nga xam ne mooy musiba ëllëg yawmal qiyaama. Wa a'tadna, borom bi tekki ne maanaam waajal nañ lil kaafirina minhum, ña nga xam ne ñoo wedd ci ñoom. Ana lu ñu leen waajal? Adaban, mbugal moo xam ne aliman, mu metti la. Moom la sun borom subhanahu wa taala waajal ñooñu. Damaa jàppoon ne ay foofu lay taxaw, waaye beneen ay bi ci suuf si lay taxaw ndax wax ji daan wut. Lakin waaye nag arrasixuuna fi l ilmi minhum, du ñëpp, waaye ña nga xam ne am nañ rusuux ci xam-xam. Arrasixuuna fi l ilmi jàngale woon nañ ko ca suratu maada, suratu Ali Imran. Arrasixuuna fi l ilmi, kon mën nañ caa delluwaat. Lakin waaye arrasixuuna fi l ilmi minhum mooy ñi nga xam ne am nañ rusuux ci xam-xam ci biir yahudi yi, wal muminuuna, ak ñi gëm Yàlla, yuminuuna bi ma unzila ilayka, gëm nañ li ñu wàcce ci yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma unzila min qablik, ak la ñu wàcce woon te ña la jiitu woon, wal muqimina salaata, ak ñi nga xam ne ñooy taxawal julli yi. Wal muqimina jooju ñi xamul dara dara danañ ci critique alquran naan pourquoi mu di ko nasab te barab bi yëpp barab rafaa la, waaye ala kulli haalin ci buntu ixtisaas lañ ko nasabe. Wa axussu, maa ngi jagleel almuqimina salaata, ñooy taxawal julli ca ñoom, wal mu'tuuna zakata, ak ñuy joxe azaka ci ñoom, wal muminuuna billahi wal yawmil axir, ak ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba. Ulaika, ñooñi, sa nutihim, xalsat nañ leen a jox nun Yàlla, ajran, yool boo xam ne aziman, bu màgg a màgg la. Nasalullah taala an yu'tiyana ajran aziman wa an yataqabbala minna salih al a'mal wa an yataqabbala minna siyamana wa qiyamana wa daafana lana wa lakum al ajr. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.